Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokkum jullit, dama ñëwoon ngir indil la benn waxtaan boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon waxtaan ak lenn ci ay saxaabaam. Mu bëgg la ko fàttali, maak yow nu bokk jariñu ci, ndax inchaa Allahu mën nañ cee jariñu bu baax. Waaye lu jiitu ma lay indil waxtaanu yonent bi ak saxaaba bo yooyu, maak yow nañu fàttalante benn mbir bu gàtt, incha Allah, ba ñu comprendre, ñu doog a dem ci waxtaan wala incha Allah. Nañu bàyyi xel ci lislaam li nit ki di defal boppam, nga xam ni cooba rek boppam la ko defee, dara gënuta rëy aw yiw bàyyi ba ñépp tëdd di nelaw nga jóg di jaamu Yàlla. Dara gënu ko rëy, maanaam ñépp tëdd di nelaw guddi, yow nga jóg di jaamu Yàlla, bokk na li gën a rëy te Yàlla gën koo fonk lool. Moo tax ñi koy def, Yàlla subhaanahu wa taala def ni danaa leen dencal yowmal qiyaam loo xam ni nopp du ko dégg, bët du ko gis, dama koy denc bañ ñëw ma jox leen ko, ndax ñoom rekk ko yeyoo. Fala taalamu nafsun maa uxfiya lahu min qurrati ayunin jazaan bi ma kaanu yamaluun. Kon julli guddi yiw la wu rëy. Maa ngi ci waxtaan ak yow de, dama guma ci lale. Ba ca topp mooy dara gënuta rëy ñépp xëy di lekk ak naan, yow nga woor ngir jaamu sa borom tabaraka wa taala. Bokk na ci li gën a rëy li nit ki defal boppam ci coobare boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn bés ku ko xëy woor ko fi sabilillah te Yàlla tax, Yàlla dana la soril mbugalum jahannama. Kon muy ñaar. Ñetteel ba mooy, xam nga ni sarax dara gënu koo rëy, moom it dara gënta rëy sarax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yowmal qiyaam dana tàng lool, jant bi wàcc ci boppi nit ñi, seen yuur yi di bax ndax aw tàngoor. Ki doon def sarax nag fi sabilillah, saraxam yooyu day soppi ko parasol di ko keral ba keroog Yàlla àtte jaam yi ba noppi, moom du yëg aw tàngoor. Kon xam nga ni aw yiw la wu rëy ñett yi ma la limal. Loolu mooy li may waxtaan ak yow. Léegi kan dem ci waxtaanu yonent bi ak saxaaba yooyu. Xadis bi ma lay nettalil, Abu Hurayrata moo ko nettali, Tirmisi solo na xadis bi ak Alxaakimu solo nañu xadis bi ma lay nettalil. Mbokkum jullit, daa am benn bés saxaaba yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam am ñu toog ak moom yonent bi, daal ni ko: yow yonent bi Yàlla bi, am na jenn soxna su nekk ca kër sàngam. Soxna soosu day li mu julli guddi bari na lool, néew na lu muy nelaw, day jaamu Yàlla guddi gi rek. Yonent bi di leen déglu naan uhun. Ñu ne ko soxna si it néew na luñ koy gis bëccëg muy lekk, saa boo ko gisee ñaare rek mi ngi woor di jaamu suñu borom tabaraka wa taala. Yonent bi ne aha, di déglu rek. Ñu ne ko teyit soxna soo si day lu mu yor ci alal daanaka nit ñee ko moom, ndax day saraxe rek, day saraxe rek fi sabilillah. Yonent bi ne aha, di déglu rek. Ñu ne ko waaye nag soxna si daal benn sikk dong la ñu seetlu ci moom, benn bu ndaw lañ seetlu ci moom, mooy lamiñam wii daal du ci wax ay dëkkandoom jàmm. Suwaat mi ngi leen wax lu ñaaw, wala muy jaxase, wala muy wax lu baaxul ci dëkkandoo yi rek. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen: laa xayra fiha, innaha min ahli naar. Nee na ki ngeen may wax du ko baax, baaxul de, kooku sawara la jëm. Allahu akbar, allahu akbar. Ak li mu jëf lépp, mbokkum jullit, ak li mu jëf lépp, mbokkum jullit, lenn rek a waral lam doon jëf dara jëriñu ko ci, mooy lor ay dëkkandoo ci làmmiñam. Mbokkum jullit, nañu wattandiku maak yow bu baax di lor sunuy dëkkandoo, ndax lor sunuy dëkkandoo mën na yàq mboolem lu nu jëf ci lu baax, moo xam muy woor, moo xam muy sarax, moo xam muy qiyaamul layl, moo xam muy jàng sa alquran. Nañu wattandiku lor sunuy dëkkandoo. Mbokkum jullit, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yudi jaarahu. Xadis bi Buxaari yu moo ko solo. Mbokkum jullit, Nee na képp ku gëm Yàlla, gëm yowmal qiyaamati, bul lor sa dëkkandoo. Kon xam na ni ku gëm Yàlla, gëm nga Yàlla, alhamdulillah, gëm nga yowmal qiyaam, alhamdulillah, dana la jariñ. Waaye nag ngir gëm Yàlla gi ak gëm yowmal qiyaamati gi, ngir mu mën laa jariñ ëllëg ci kanamu Yàlla, mooy da ngay wattandiku de lor say dëkkandoo. Falaa yu'di jaarahu, bu lor sa dëkkandoo. Mbokkum jullit, benn waaye ngi nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko nettali. Nee na daa romboon ci aw yoon, gis fa benn bantu garab di lor ña fay jaar. Mu ni naa dindi ga bant bi ba du lor ñi fi jaar. Mu dindi ko. Dindi gëm ko dindi tax na Yàlla dugal ko aljanna ci dindi googi mu dindi lay lor nit ñi. Kon mbokkum jullit, lii lor ay nit nga dindi ko ba tax Yàlla di la ci tabbal aljanna. Kon yow mi nga xam ne nag yaay créer liy lor nit ñi, foo jëm? Kon mbokk mi, lii mooy sama fàttalante ak yow tey. Maak yow ci bokk yam de. Nanu wattandiku bu baax di lor sunuy bokki jullit, baa nuy lor ñi nu dëkkal, baa nuy lor kum mën a doon ci àdduna. Bu lor kenn, mbokk jullit. Soo fekkee bëgg nga li ngay jëf ci lu baax mu jariñ la, bul lor kenn, mbokk jullit. Mbokk mi, yal na nu Yàlla boole defal jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.